Kan nga nu indi ci actualité du jour?
Su koy xanaa kii, ñaari mbër yi nag dañoo bëri ñaari yoon, kenn ki dóor ñaari match yëpp, dóor ko taxaw nag ñi bëggee ca waay. Waaye ñàkkul ne xam naa ñenn ci amateuru làmb yi dañoo bëggaat combat bi am. Moo tax Modou Lo keroog dafa wax Balla Gaye, sànni ko pic, ne ko moom gaynde gu màgget la, waaw.
Modou Lo moo wax loolu.
Moo wax loolu. Ba ñuy wax ci affaire esthétique yi ni mel, Balla Gaye nag tontu na ko. Xanaa ñu dem rek suivre li ñu wax, après ñu ñëwaat ci plateau bi. Top de du wax joxuma ko xanaa.
Modou Lo te xarañ loo nee nañ am na sama numéro, mu ngi gis sumay set, am naa numéro, am na sama numéro. Kon wax ji jaru ko ñuy nekk fi naan ay ragal du man loolu du ma ko wax, da koy wax ñeneen ñi, parce que man saa yi ma jàkkaarloo moom mu arrière.
Ah.
Waaw, man saa yi ma jàkkaarloo moom day arrière, saa yi ma jàkkaarloo moom.
Ëpp naa def.
Waaw, non, du dañuy waxtaan rek. Am nga duma naa ko ci juma, duma naa ko ci nguuru Ablaye Wade, duma naa ko ci nguuru Macky Sall, mais dañ koo daan. Baye Mandione da koo daan jël bu leer nañ. Siteu da koo daan, da koo duma daan ko teg épaule.
Ayca, mi ngi noonu sukay na mu mel ne nag fi mu toll nii moom ñoom ñaar ay joxante joxa jokkal maajo moo am ci seen diggante. Kii Omar Bun Xataab nee na ko nag doon daan naa la ci jamonoy Ablaye Wade, daan naa la ci jamonoy Macky Sall. Xëy na nag si nguuru Jomaay bi moom du ñàkk, il faut ñu tëggaat làmb ji, waaw.
Waaw, xam man tout d'abord man lu ma ci jàngat ci ñoom ñaar mooy Balla Gaye, Modou Lo da ko bëgg a déstabiliser.
Modou Lo
Parce que man da ko bëgg a déstabiliser. Parce que Modou Lo mënul daan ak bëreeg Siteu daan ko, Balla dem jël Siteu. Léegi Modou Lo pour man dafa bëgg a déstabiliser Balla ba Siteu daan ko. Parce que man dama def un constat, mooy diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Maanaam képp koo xam ne Modou Lo dangaa tëm Modou Lo, maanaam sa combat ak Modou Lo dafa jafe, Balla da lay bëgg a jël pour wan la ni moo mën Modou Lo. Maanaam moom ginnaaw bu mu daanee Modou Lo, képp ku jël Modou Lo am ci Modou Lo am ci jafe-jafe rek, Balla da lay bëgg a jël pour wan Modou Lo ni kii man maa ko mën. Maanaam yow ki la jaaxal jaaxaluma. Pour man nag Modou Lo, le fait que Balla war a bëreeg Modou Lo, bëreeg kii Siteu, Modou Lo dugal loolu te moom warul bëreeg Balla. Maanaam combat ak Balla waxaale wuñ ko, parce que Balla enjeu bi mooy Non, mooy Siteu.
Mais gars yi ngi koy soufflé ci
Non, xamoo tey jii munoo rëbandoo ñaar. Siteu moo nekk ci kanamu Balla Gaye. Lan moo orienté Modou Lo ginnaaw bi mu paree ci Siteu mu cokkaas Balla Gaye, te xam ne buñ bëggoon tëgg combat mu Balla Gaye tamit du doon tey. Léegi Balla bàyyi fa Siteu di wax ci Modou Lo. Est-ce que nekkul psychologiquement pour déstabiliser Balla Gaye ba Siteu daan ko? Parce que Modou Lo xam na ni bu ko Siteu daanee Balla Gaye, Balla du mën a ci jug naan day laaj Modou Lo, parce que Modou Lo daan na Siteu, Siteu di bëreeg Balla, mais Modou Lo bu sañoon Siteu day daan Balla Gaye. Naam, Balla daan na ko ñaari yoon, mu ni ko booy bi la daan, man daan naa ko. Parce que Modou Lo dans sa tête, pour man mi ngi prépare lu ñëwagul, mooy Balla Gaye li ko tee nalaw ci àddina mooy nekkaat roi des arènes. Balla loolu moo ko tee nalaw ci àddina. Léegi nag Modou Lo pour kar ko ci loolu da koy déstabiliser, dugal ko ci benn détail au lieu Balla nekk di concentré wu ci Modou Lo, ci Siteu, muy concentré wu ci Modou Lo. Te Modou Lo nee na fii ak 3 ans moom bëriwul, moom nee na day noppalu.
Ah, nee na du bëree.
Léegi intention bi Modou Lo am pour di ko cokkaas, man laa foofu laa ko comprendre, parce que du ñoom ñaar actuellement. Mais aussi tamit Modou Lo am na tamit benn compte bi muy réglé, mooy à chaque fois da ngay dégg ñu ni la kii nu mu tudd empereur. Jamono jëndee Modou Lo roi des arènes, danoo dem yanu ji empereur jox Balla Gaye. Loolu aussi mën na frustrer Modou Lo quelque part, parce que aussi mérite Modou Lo la ñoom Aziz. Donc foofu da ngay jàng ne mérite bi Modou Lo am lan bëggoon a yàq un peu, parce que roi des arènes moo fi yàgg ne Balla doon na ko, kenn xëccoo woo ak moom, mais Modou Lo doon ko rek ñu dem créer ji empereur. Loolu pour tuuteel roi des arènes bu Modou Lo la. Mais Modou Lo aussi tamit à chaque fois mu am occasion pour man, te mos na ko wax, li ma gën a naqadi ci àddina mooy daan bi ko Balla Gaye daanoon.
Est-ce que jàppul ni c'est le moment choisi pour moom mu mën a jël revanche am ci àddina? Pour man, lu mu mën a am ci àddina, li ko gën a neex ci àddina mooy mu daan Balla Gaye. Modou Lo bu daanoon Balla Gaye, pour man mun na tekk ngembam, bàyyi làmb. Mais fekk daanul Balla Gaye, loolu day wéy di des ci boppam. Balla Gaye te fekk nekkaatul roi des arènes, loolu day des ci boppam. Te nekk roi des arènes, daan Modou Lo moo koy jox. Loolu tax ñoom ñaar, beneen bu topp enjeu bi xaalis. Ñi ngi jël at Modou, ñi ngi jeexal. Mais tey jii combat boobu tey boo ko doon tëgg tey jii, mun naa wax ni combat la bu baax ci ñoom ñaar pour ñu mën a duy seen poste xaalis. Man loolu tax ma gëm ni mun na doon xuloo bu dul xuloo, mun na doon xuloo bu dul xuloo ci ñoom ñaar. Mais nan teg lii pour lijjanti lii. Waaw, nit ñi topp ci ngar-ngar yi, fekk ñoom seeni poste lañ jiital ci combat bi. Loolu tax enjeu yi bari na ci côté boobu. Ci diggante Balla ak Modou Lo. Mais pour man Balla, bu ma ko doon xelal daal, dama naan ko parel si Siteu ba noppi doo ko tontu Modou Lo. Parce que bis bu la Siteu daanee, Modou Lo du la xoolati.
Waaw, am na solo. Sooy bu cokkaas bi Modou de nee nañ daawul cokkaasaate, moom dafa yaru, il est sage. Tey jii nii su melee ni ñoom ñaar dafa mel ni dañuy dóorante ay coups. Ñu bàyyi la rek nga sànni si sa xalaat.
Waaw, xam nga Modou Lo moom ci wax ju sew ci làmb lañ ko mas a xamee. Xëy na ñu ko miinul, mais Modou Lo bokk na ci mbër yi dàq bërëxal. Waaw, Modou Lo moom day bërëxal. Day bërëxal, day wax wax ju doy waar. Boo seetloo mbër mu mas a dajeel ci signature, fexe na ba nga mer te kenn du dégg li muy wax. Daloon na ko contre Lac de Guiers, Gris Bordeaux, Balla Gaye mii. Boo seetloo li ñu kii yëpp ay wax la yu sew yu mu lay sànni. Ma jàpp ni nag ci Modou Lo ci làmb la nekk rek. Li muy wax noonu xëy na gaynde gu màggat. Gëmul ni Balla Gaye gaynde gu màggat la, parce que bu fekkee gaynde gu màggat la, nga wax ne gaynde gu màggat la te gaynde googu tër na la ñaari yoon, kon da nga naan du xas, mais waxu làmb la. Balla Gaye nag benn kii rek la am, mooy mën na bëre lool, mais ba dafa mënta wax. Balla moom ci côté wax bu mënoon bu ñu ko mënoon a tàggat dana baax, ndax tiit tiit ji ma dégg ay saaga la te waroon na sóoraale ñi koy seetaan ak yooyu yëpp làmb, d'accord, mais da ngay toll foo xam nag yow ndaw ñi dañuy roy ci yow. Balla fi mu toll war na éviter di saaga ci làmb, parce que dafa am ay boo yoo xam dañuy juddu bëgg a mel ni Balla, ñii bëgg a mel ni Modou Lo, ñii bëgg léegi moom dafa war a nekk référence. Waaye ci sa lii li ma ci jàngat rek, ma jigéen, xam nga Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di doon wax ni làmb facteur de développement la. Mais boo xoolee tournure bii ñu bëgg a def làmb du facteur de développement. Boo seetloo ñeent wala juróomi mbër ñoo ciy jariñu ci diggante ñoom ñii nga xam ne ñoo bëgg a bëri ci seen biir, parce que Balla cokkaasam daa bëgg a bëri Modou Lo, parce que jàpp na ne ba léegi moo man Modou Lo. Te man guddi yi ñu toll li ma gëm mooy Balla Gaye mënta daan Modou Lo su fekkee ni du mystique du dara, jàpp ñu loxoy nit, jàpp ñu tànk yi nit, jàttuñu nit, defuñu dara nit. Guddi yi ñu toll Balla Gaye mënta daan Modou Lo. Man nag du ma sportif wala ko ci mais ci sama xalaat. Ñaareel bi mooy foofu laay jeexalee, sénégalais ñu mën a muñ leen te mën a fàtte, ma jigéen. Te sénégalais ñu baax lañ. Heure bii daaw mbër yi dañoo toogoon fii def seen coalition boobu la ñuy rey tey xale yi ñu indemniser bi ñu xëyee. Sànq ñii mbër yi def seen association.
Dem palais.
Dem palais. Ba ñu demee xaw ma yan accord lañ fa signé. Ba ñu xëyee def seen conférence de presse ni benn booy du fi def nanga wala duñ nangu kenn di def réew mi. Wax dëgg Yàlla nag moo tax ci laa gëm ni rek ma jigéen sénégalais nit ku baax la te ku gaaw a fàtte la. Ndax li fi jaar dafa bari te saa suñu bëree suñu ngemboo stade yi fees. Kon nag nañu bàyyi xel sénégalais yi, nañu bàyyi xel xale yi leen topp, di tenir discours yi Siteu di def. Siteu du sama mbër de naam, mais damay gis saa yu taxawee danaan samay supporters dañoo sonn, il faut ñu jàppale leen. Mbër yi nañuy gestu xale yi comme ni Pastef gestoo ñi ko toppoon bi mu jotee ci pouvoir.
Bien sûr.
Waaye.
Jërëjëf, am na solo. Alaaji, ñu bàyyi la rek nga jàngat clash bi am ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2.
Waaw, xam nga clash bi moom boo seetloo da ngay gis ni ay nandite lañ.
Nandite?
Waaw.
Alaaj, ñii di xulo, kii wax ba xolam jóg.
Nandite la moo tax mu xam ne nandite Nandite la.
Kii wax saaga. Nga ne nand.
Ay nandite lañ rek.
Ah, si naka?
Parce que avant vidéo bi di génn dama déglu benn waay, mooy waajoo ñuy wax buur xaw ma, mu ne cey tontu bi Balla tontu. Waaw, mu ne Balla tontu bi mu tontu Modou Lo, wax na ko lii ak lii ak lii ak lii. Vidéo bi léegi mu ñëw, dina ñëw ci xawma fii ak loolu, dinañ teg vidéo bi kar leen ko fii ak affaire yooyu quoi.
Mais est-ce que fekkewul enregistrement bi moo tax mu
Waaw, da ngay déglu rek.
Dafa jàpp na gars yi de.
Daan ne kar leen ko fii di ngeen dégg ay wax ju rëy ni kenn musu koo dégg. Léegi loolu nga xamante ne bi moom la wax noonu, xam nga maanaam combat Siteu bi boo seetee lu fa mën a jóge amut sens.
Tremplin la waaw.
Maanaam nit ñi focusatuñu ci loolu parce que dañoo jéggi combat bi.
Loolu ma jaaxal.
Waaw, dañ koo jéggi, maanaam ñi ngi ci léegi ñi ngi defar commencé def promotion Modou Lo Balla Gaye.
Balla Gaye.
Li ki wax sànq, Omar wax sànq ne Modou dafa am lu mu soxla ci Balla, Balla dafa am lu mu soxla ci Modou.
Ku bëgg fu mu fanaan, ku bëgg wéete.
Léegi nag même bu fekkonte ni Siteu daa daan Balla Gaye, yàqut ca fa ñu jëm dara.
Ah, Omar nee na bu Siteu daanee Balla Gaye.
Waaw. Teewul la ne day ñor ba tey.
Non, yàqu ko, yàqu ci dara.
Moo tax togg bi tàmbali léegi.
Waaw, te léegi lañ ko tàmbalee togg. Te nag xam nga Balla ak mag lañ léegi nag fantoon nag làmb ji dafa am fu xaalis lañ bëgg tamit, bëgg nañu xaalis boo xamante ni bi bëgg nañu xaalis bu kii, parce que làmb jooju bëgg nañ ko togg.
Defar defaru doog a génn, waaw.
Te fi mu toll nii coow yi mooy li nga xamante ni bi mooy defaraat làmb, moo koy def ba jox ñam. Balla nag ak Modou Lo, li sooy bu pronostic sànq, man loolu duma ci pronostic, parce que Balla ak Modou, Balla beneen mbër lay doon.
Mooy lan?
Bête noire.
Balla ak bés boo ko tegalee Modou Lo
Beneen
Waaw.
dootul doon Balla Gaye bi nga xamante ni bi moom nga xam.
du doon gaynde gu màgget.
Eumeu Sène mu nekk bête noire bu Balla Gaye.
Balla boo daan parce que attention bi mu mujjee dajeeg Modou Lo, gars yi dañu Balla màggat na de.
Non
Te gis nga
Mais da ko daan.
non, mais nag daa dem INSEP la ko
Mais boobaak léegi
waaye
Waaw, fa la
moo préparé waat.
tamit, boobaak
delluwaat.
ak fu mu mën a dem, dama ne la Balla ak Modou Lo
léegi boobaak léegi Alaaji yàgg na de.
Non, day miraas boppam le maa wax loolu moom.
bu ñëwee beneen mbir la waat. Moo tax doo mënuma pronostic daal ne Balla ah ah
Noo ko man de guddi yi de moo ko man. Guddi yi ku ko jox moo tëral ko
Kon moo ko mën.
Bu wax loolu, bul wax loolu, sooy bul wax loolu.
xam nga Modou
Ah, mën
Non, guddi
Lo,
naa ne
Balla Gaye.
yi moom moo doo ko man.
xam nga lii moo neex ci diggante Balla ak Modou Lo, xam nga moo ci neex.
Guddi yi moom moo doo ko man.
Li ci neex mooy Balla lu mu def Modou Lo bu paree bu gaa yi wëlbatikoo day mel ni Balla daanu ko, Balla day mel ni barab bu jàpp benn xale dóor ba pare.
Waaw.
Ba pare gaa yi ne mënuloo ko dara. Fi mu toll loolu moo tax Balla ci Modou Lo, parce que jël bi mu ko mujjee woon a daan defe woon na ni jeex na, kenn dootu ko tudd. Te fi mu ne ni Modou gi waat di maanaam Modou da ko lakkal, dafa sës ci moom rek rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg ba noppi nag bi la yoon nag Modou yor roi des arènes bi teeku roi des arènes bi Balla soxla ko.
Kon daal ñële comme
Donc nag ni ñu tëbee jéggi kii Siteu mooy maanaam combat Siteu beeg kii bi, maanaam mën nañ koy bëree sax, mais nit ñi duñ focus ci loolu quoi, bële la ñuy gën a jox xorom.
waaw.
Modou Lo Balla Gaye.
Waaw, parce que ñëpp Modou Lo la ñu gën parce que tamit attention.
Mais ñoom ñaar amul ku ci waxoon ne dootul bëreek moom.
Waaw, defe naa ni
Man de bu ma doon Modou Lo noonu dootuma bëre teg Balla Gaye.
dégg gu ma mu wax ko, en tout cas bu Eumeu Sène moom mës naa koo dégg Eumeu ne dootul bëreek Balla,
Man de bu ma doon Modou Lo moom.
Balla Gaye.
waaye defe naa gay génnoon na ci, génn na ci ba set ci wecc.
Génn na ca xaalis.
Man Modou Lo bu ma doon moom duma bëre teg Balla Gaye.
Comprendre nga, génn na ba set ci wecc, waaye bu Modou Lo moom dégguma ko. Waaye mais en tout cas daal làmb la joo xamante ni bii benn trophée nag moo am ci làmb, mooy roi des arènes.
Roi des arènes. Pas
Beneen
Ñaari trophée la,
empereur.
trophée trophée familial la.
ñaari trophée la Alaaji ba roi empereur.
Non, trophée familial waaye njaboot gu
Empereur bi kat Alaaji.
Gars yi nee nañ kii la ba pare day am Balla Gaye fi noonu dafa am ay avantage, dañ koy fay chaque weer.
jekki-jekki ne gaa yan yan gaa yan gaa yan gaa déet
Gars yi nekk si lamba ji.
Au contraire Modou Lo kay ci de.
ñaa làmb jam yan gaa nee ma gaa yi ñii la kay.
Ak suñu papa Xaadim Samba nee na empereur, empereur.
Temps bi jeex na.
Yow da bëgg ma dal ci kaw Xaadim Samb.
Déedéet, kooku sama papa la, ma nangu mukk ngay dal si kawam, kooku sama xarit boobu.
Ba dal ci kaw Xaadim Samb lay wër.
Non, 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 du ma déedéet de, waxuma ko pour non, non, Alaaji, bu
Dégg nga ko, xam nga Xaadim Samb mu ñëw tegal ma ko nii pour ma dal ci kawam,
Ba
ma jaxaseeg sama papa
mais man
pare naan ma sama
ji nag.
du
papa jooju.
Non, kooku sama papa la, sama papa la,
ma dal ci kawam. Ah, du daluma ci kaw Xaadim
Waa gëm
sama xarit la.
parce que Xaadim mi ma nga indil pour bëgg ma dal ci kaw.
Mais dama bëgg a wax njariñ li empereur gars yi wax ne moom la amee.
Empereur bi empereur boo xamante ni bi empereur familial la.
Bàyyi yooyu.
Jékki-jékki yor sa mbër daal di koy boole kenn daan ne boo daanee empereur. Loolu mooy empereur, fan la tegu? Tegut fenn. Benn trophée moo am ci làmb ji muy roi des arènes.
Roi des arènes.
Modou Lo moo ko yor, mu neex leen ak mu naqari leen.
Tëjee foofu. Macha Allah.
Yaa ngi dégg?
Balla Gaye nee na
Ku bëgg a nekk roi des arènes demal jëli ko.
Balla Gaye.
danga koy daan.
Balla nag bu fekkee ne daan na Modou, bu bëreeg Modou Lo daan ko, boobaa mu doon ko.
Modou du bëreeg moom sa Alaaji.
Ah?
Modou du bëreeg moom.
Léegi
Man bu ma doon Modou Lo dootuma bëre teg Balla Gaye. Man
Non, lu muy bëreeg moom
léegi
de bu ma doon moom dootuma bëre
bëre.
nag Balla indi na beneen dàggasante ci biir, seetlu leen wax
teg moom vraiment.
Murit la.
muy dàggasante bi mooy
Temps bi jeex na.
yu sama set.
nee na ko Siteu moo daan. Léegi Balla dafa bëgg léegi bu daanee Siteu daan, parce que nee na Siteu mooy roi des arènes.
Léegi daa bëgg bu daanee Siteu, Modou Lo bu bañee bëreeg moom, léegi Balla day kuréelu de daan roi de. Léegi parce que Balla moom, maanaam li mu bëgg a def mooy Modou doo échappé ala kulli aali di nga bëreeg man ah.
Mais ñàkk mën communiquer la rek. Mais léegi CNG wax na ba pare. Yow nga ñëw daal ni kii moo daan.
Ma mais moom Balla nee na moom Siteu moo daan, nee na Siteu da koo duma daan ko. Non, Balla kay wax non, Balla mënut a ñàkk ci làmb ji. Balla il faut mu nekk ci làmb ji. Non, parce que Balla dafa neex quoi.
Mi ngi noonu.
Waaw, macha Allah. Waa mais dañ waa xanaa Balla Gaye nga contrôle la contre nii.
Boo ci bëgg a wax rek muy noonu.
Waaw, Balla, macha Allah.
Voilà.
Làmb jooju moom xam naa ni Togg nañ ko tam mi ngi ñor.
Fait divers day am.
Waaw, incha Allah. Te xam naa ni dana ñor parce que dafa mel ni jaar nañ ci yoon bi.
Mi ngi noonu. Ah, kon de Yàlla nañ ci yóbbu, Yàlla yóbbu ak jàmm, comme ni ko Balla waxee rek. Nguuru Ablaye Wade daan naa la, nguuru Macky daan naa la, nguuru Jomaay bu ñëwee nag ñu tëggaat làmb ji rek.
Balla foofu la jaar nee na ko nguuru Jomaay ci def.
Mi ngi noonu. Jox leen dig daje suba ak jàmm. Su koy na nag may remercier bu baax a baax, ndaxte son bu bi ma indaale sërite ba pare nag, dafa am keneen ku nekk foofu noonu ku ñuy wax Moustapha Thian. Moom itamit jox sërite yóbbal son yi bu ne ko soo demee joxal ma ko maa jigéen. Kon maa ngi koy remercier bu baax a baax moom Moustapha Thian, di nuyu leen ñoom sénégalais yi nekk foofu yëpp, di leen ñaanal.
Man mi Tiga jox na ma sëriñ.
Ah, jox na la. Ah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, di ko wax ne ko yóbbante bi yegg si na. Son bi sax dama yaakaaroon da koy jaay parce que joxoon na ko Assane ba Assane tàmbali woon a waxaale.
En tout cas
Tiga yóbbante bi yegg si na, jërëjëf.
Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ndaxte lii dafa am solo. Su kay na xam nga nit dem nga ne ko jël ab affaire ne ko soo demee joxal ma ko diw, xeebu ma ko, maa ngi ko ci ñaanal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla yokk seen xéwal, defal leen jàmm.
Allahumma amin. Allahumma amin. Am na solo loolu rek mooy yëg te nit ki la yëg rek mooy nga fay ko ko. Macha Allah, di leen ñaanal ñoom ñi nga xam ne rek moo di waa Chine. Xam naa ñu ngi préparé ñun pour ñëw, bu ñëwee rek Tiga yaa ñuy dalal, incha Allah.